Xam nga, yaa ngi tudd ñoom texte bi ñu bind.
Oui.
Mais texte bi président Diomaye dugal ci Conseil constitutionnel, est-ce que lire nga ko?
Lire naa ko, boole na ci ay audio.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ak audio yeeg yëpp. Texte boobu, lan la président Diomaye teg ci loxo Conseil constitutionnel yoo xamante ni nee na jàpp na ni lii dëppoowul ak la waroon a am ci biir Assemblée nationale? Lii ma la indil, yow président Conseil constitutionnel ak say sept sages, say six sages plus yow muy sept, nañu tërale ak ni ñu doxale ci biir Assemblée nationale pour lii nga xamante ni jëm na ci suñu constitution dëppoowul ak li nga xamante ni mooy sartu réew mi. Loolu la Diomaye wax. Ne ko nag man lii sama xalaat la, waaye yow mi nga xamante ni yaa yor constitution bi, seetal ba xam lan la ci yoon wax. Ñu tam ko dëmm. Ñoom bu fekkee ni action yañ doon def ci biir Assemblée nationale, xañ Abdou Mbow, xañ député mu bañ a wax, te ñu mënoon a maslaha ak moom comme ni ko Ñas doon defee, indil ko fa jàqte ay lu ne tam, fuqat ci lu ne tam ci bëtam, di ko dompat ci suuf ba kenn ci ñoom ku doon def loolu génn avoué ni vraiment li ñu def bërki démb, muy Maïmouna Dièye, mu ngi ni Maïmouna laa soxla, génn def vidéo ni li ñu def démb du yoon, du dëgg, man dama part maa ngi jéggalu Abdou Mbow. Loolu rek bu ñu ko yóbboo cour Conseil constitutionnel, danañ xam ba xam li président di wax dëgg la wala du dëgg. En tant que député Pastef taxaw ne lii ñu def du yoon, du dëgg. Nañuy wax nit ñi lu leer, ñuy dégg olof yi leer. Loolu la président jël ak ya nga xewante ni, ya nga xamante ni dëppoo woon na xew-xew ci 1960 ba.
Mais imam.
Mais quoi? Mais quoi?
Mais àggale, mais imam, président di dem di def recours, di yóbbu une jurisprudence boo xam ça date de 1960. Avant l'indépendance.
Oui.
C'est flagrant, imam.
Déedéet, c'est pas flagrant.
Allez-y.
Nañu seet ba xam, nañu seet ba xam yoonu réew mi wax na ci wala déet, ndax loolu daf ñuy permettre. Keneen ñun, man yaakaaroon naa ni tey Pastef bi ñu ñëwee am 130 députés, am na weneen doxin wu ñuy doxe wudul wi ñuy doxe ci assemblée. Yaakaaroon naa ni gendarme yi fi jotoon a dugg dootul ñaar, dootul ñett.
Loolu moom dafa ñaaw.
Dafa dara gënu ko ñaaw. Léegi nag, ndax loolu dañ koy maaset la dem
Ça c'est vrai.
wala dañ ko war a freiner? Léegi pour freiner ko, moom mënu ci wax, mënu ci def, am na ndeyu mbili gu leen mën a àtte ndax li ñu def keroog jaadu na, dëppoo na ak yoon wala dëppoowul ak yoon. Parce que opposition bi kenn nekku fa, ñëpp a génn dem. Te jéemu ñoo def dara. Xam naa nag loolu damay yërëm Ousmane.
Ci naka?
Parce que dafa miinul Assemblée nationale, dafa miinul présidence su Assemblée nationale ni mu war a doxee. Gis nga golo, golo dañoo toog benn bis rek, ay noonam ne ko: "Kaay, dañ lay yàkkal, comme que jëlee nañ la fële, kaay ñu yàkkal la yàq boo xamante ni boo ko jëfandikoo da nga fàtte lañ la dàqe fële." Ñu ne leen: "Yàq bi lan la?" Ñu ne ko: "Non, non, non, yàq bi il faut nga dem ba fenn, benn désert fu amul garab, amul dara, nga jëfandikoo ko." Ndekete booli bi ñu jël tëj ko, ngonkum berger allemand la ñu def ci biir. Ñu dem ba benn àll boo xamante ni amul garab, amul dara. Ñu teg fa booli bi. Yàlla dogal xaj yi yëpp ñu entouré ko foofu, boole ngonkum xaj mi nekk ci bool bi. Ñu dem ba sori ko, teg bool bi, ne ko bu ñu demee 5 mètres nga soog a ubbi sa bool. Golo ñu dem 5 mètres, mu jaadam ñaadami ubbi bool bi. Dafa ubbi bool bi rek ne ko waat kapp, tëjaat, xool gauche, xool droite, ne: "Xawma lu xew de, waaye fi ngeen ma ko joxe moo ma jaaxal, waaye du yéen ñi ma ko jox, parce que fi ngeen ma ko joxe aw ma garab gu ma mën a daw yéeg fa." Xam nga looloo dal Ousmane ci assemblée. Dugg ga ñorul.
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 Mais nangu nga ni coowal assemblée du fi guléet. Dale ko ci Moustapha Niasse ba léegi, moom sax Sonko jàpp.
Looloo taxoon ñu folli Looloo taxoon ñu tas assemblée bee.
ay brakis réer fa ak lu ne.
Coow yooyu moo taxoon ñu tas ko. Ñoom ñu indil ñu rupture. Nañu nii la war a doxe. Xeex yam daan xeex ak Niass ak di ko manque de respect ci hémicycle bi. Guy Marius jël keesu assemblée,
Mu fàddi ko.
Xotti papier yi nga xamante ni, mais loolu dañ cee yàgg.
Lii dañ ci yàgg xotti papier bi nga xamante ni moom la ñu war a voté. Loolu lañ yaakaaroon ni bu ñu ñëwee ne rupture, nu mu mënti demee danañ wone rupture bi.
Dëgg la.
Ñu jëndal leen oto yi 30 millions, ñuy kaas. Ñu leen di jox sukkaru koor, ñuy kaas. Ñu leen di jox, ñu leen di jox, ñu leen di jox ay taxaaru Tabaski ak billet Màkka, ñuy kaas.
Yàgg na fi tamit.
Ñoom, mais yàgg na fi, moo tax ñu effacé ñooñu.
Oui, ça c'est vrai, rupture bi.
Loola ñu leen effacé, bi ñu ñëwee dañoo gën a def pire. Macky bi mu fiy jógee, oto yam jënd, Toyota yim jëndoon, su ma juumul 30 millions la wala du ko romb. Ñoom ñu ñëw joggati dem bay bëgg a doubler prix bi.
Mais nee nañ député, c'est un représentant du peuple, donc war a teg dans de bonnes conditions pour qu'il fasse un travail remarquable.
Teg bonne condition mooy jën mooy jën teg Ma ni man maa ngi yor oto.
Qu'il fasse un travail remarquable. Oui, gis naa ko, yaa
Dama ciy dem, man dama ciy dem ba Mali. Daf may yóbbu ba Mali. Yóbbu ma ba feneen fu dul Mali. Te eggul bu dépassé wul 30 millions, ay 20 millions, 25 millions.
D'accord, imam, balaa waxtu bi duñu xooj.
20 millions, 25 millions. Léegi nga ñëw jënd ay oto 50 millions, nekk ci confort. Ah, bañu lu ñu leen oto yi parce que élu du peuple lañ. Mais yow, ana sa rupture? Ana loo mën a wax sénégalais ñu gëm? Yow nga taxaw nag, bi gën a garaaw nag te ñu koy fàtte, du ñu ko fàtte. Man fu ma demee émission danaa ko wax.
Mooy?
Ousmane, yaay kan ba taxaw ne képp ku fi wax ni am naa fond de caisse, xaw ma nuñ ko tuddee.
Am naa 7 milliards.
Am naa 8, 9 milliards fond de caisse, xaw ma caisse noire.
Oui.
Dinaa la yóbbu ci yoon.
Waaw.
Xaraamal caisse noire. Mais nañu wax ci wax ji, Ousmane, ñu waaj lay dàq, nga xam ne ñu ngi lay waaj a dàq, nga taxaw ne am naa 1 milliard 700 millions. Xam nga loolu bi ñu ko calculer, man bi ma déggee ñu koy calculer, monsieur Fofana laa dama tiit. Mooy bés bu nekk Ousmane a ngi jël ci nguur gi 5 millions yoo xamante ni kenn du ko laaj fu mu ko dugal.
Ah, mais keroog bi muy.
Ma ni déglu ma, ma eggale. Bu nemee kenn du ko laaj fan la ko dugal. Jomaay mi ngay wax caisse noire am, wax naa la fii kenn di kenn booba semaine bii passé la. Ma ne la daf ko wutal gestionnaire bu jigéen. Kii di gestionnaire, xam nga contrôle am na.
Mais contrôle boo xam ne président bi mujjee génn, nee nañu way am na yoo xam ne mënu koo fësal, bu nit ñëwee am jafe-jafe nga defal ko kees bi, kon mënu koo auditer.
Waaw, loolu sutura soosu. Tey jii ñun bu ñuy dem di jël suñuy hadiya di ko jox kilifa yi nga xamante ni ñoo toog ca barab yu tedd ya. Xam nga pour lan? Du pour ñu def ko ci seen poche.
Loolu dëgg la.
Tey yow nga yëkkati, tey yow nga gis ne yàlla na Yàlla yokk ko leer. Ca dëkk ba nga dëkk laay waxe. Sëñ Cheikh Mbacke, doomu Cheikh Saliou Mbacke, yëkkati 1 milliard de francs CFA Yóbbu ko pour jumaa ji wala mu yóbbu ko hadiya xalifa bi, ne ko lu la neex def ci, yaay suñu Serigne Touba.
Jumaa ji.
Mais sëñ Cheikh moom xam na la sëñ Muntaxa di daj. Ci ñiy ñëw di ko solliciter seen mbiru bopp.
Dëgg la.
Man fi ma féete, fi Yàlla dogal ma féete fa man, muy Tiwaawan, xam nga am na yoo xamante ni soxor la. Nit koo xamante ni kilifa diine nga bu mënee loolu, man personnellement, man fi ma féete tey, boo demee ka fa nekk muy Moussa, sëñ Moussa, tey su ma ne la la muy gérer ci ay kër ci Tiwaawan, di leen fayal courant, di leen joxal dépense, di jënd xaru tudd yi, di miiraas ñi génn àdduna ba pare. Li gën a li ma teewe man te di ko wax, ku ci génn àdduna, waxuma la biir Tiwaawan sax, mais en dehors de Tiwaawan, mu yëkkati saaku dugub, saaku ceeb, yëkkati 1 million wala 2 millions jox la, jëndoo nag, yónnee la, dëjal la. Loolu ku ko jox?
Taalibe yi ak yi ni addee yeeg.
Ak ñaq.
Ñaq.
Tool ya ñuy demee.
Bay beeg sëñ bi.
Waa léegi loolu ñu nangul ko suñu kilifa diine yi, kiy jiite 14 millions wala 18 millions.
Mais imam,
Non, baal ma eggale foofu, foog mu leer.
Mais état la, état.
Waa état jiite.
C'est de l'argent du contribuable sénégalais.
État jiite 18 millions de personnes. 18 millions yooyu, am na ci ñoo xamante ni dañuy xëy am problème.
Dëgg la.
Mën a jël seen big ak seen feuille bind. Waaye nag koo xamante ni ba nga toogee ci kanamu parti ba léegi, yaa ngi puiser, yaa ngi xëcc di muucu koom-koomu say militant.
Imam, militant.
Mais yow déglu ma rek, déglu ma rek.
Allez-y.
Kuy xëcc koom-koomu say militant, Ci ay bracelet la, kuy xëcc koom-koomu say militant ci ay carte di deg plateforme yoo xamante ni c'est faux.
Ci laay ñëw, ci laay ñëw, ci laay ñëw. May ma dugal sama question ci
Dina du damay tëj fii rek, damay kii. Kooku bu taxawee ëllëg ne la caisse noire waru fee am,